Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim wa radiya allahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokk yi, ñuy ak yéen ci seen jotaayu fiqh. Inchaa allahu, jotaay la bu ñuy ànd ak yéen bés bu nekk su ko suñu boroom dogalee te jot maye ko. Mu mel na balaa ñoo dugg ci fiqh, xam nga fiqh bi mustalaxihi alqadimi mooy ku dégg diine. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Bu dee ci luxa nag mooy dégg rek, waaye fiqh bi mustalaxihi al mutaaxiri xam-xam la boo xam ne al axkaam taklifiya lay jottali ko. Mu mel ni li ñu bëgg a tàmbalee nag lu ama am solo la, mooy li sama borom def uslub bu ama am solo ci alquran. Mën nañ ko tudde uslubu taxfiz wala manhaj taxfiz. Taxfiz mën nañ ko tuddee ñaax, waaye ci ulamaul idarati wal qiyaadati mooy li ngeen di tuddee motivation. Ku xool alquran daa gis sama borom subhanahu wa taala muy jëfandikoo uslub boobu. Daanaka doo romb page bu amul méthode boobu Yàlla di ko jàngale, mooy ñaax nit yi ci mbaax. Wa bashir, dégg nga, ñi baax li laa leen dencal, ñi baax li laa leen dencal, ñi baax li laa leen dencal. Xadiis it daa ko fa fekk. Mu mel ni nag buñ koy waxtaanee dafay mel ni lu ñu àbbee Occident la te alalu jullit yi la. Ndax sama borom tabaraka wa taala ak yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, doo xool mukk ci seen wax lu dul nga fekk fa ñu ngi ñuy ñaax ci mbaax. Dem na tey ba ñi yëngatiku ci wàllu xam-xamu leadership ni mënula ñàkk moom li ñu tuddee motivation ci ku jiite lumu lumu mu ngànnaayoo ko pour dimbalee ko ñamu yilif ba la mu yilif mën a am réussite. Lu mat a bàyyi xel la. Ñu tàmbalee d'abord ci kër gi, naka la ñuy jëflanteeg suñuy doom. Est-ce que uslub méthode bi ñuy jëflante xale yi mi ngi work out? Instead of ñu leen di yuuxu ak di leen call names, léeg-léeg ñu ne nangam bi yow doo dara, yow Fashal nga, échec nga rek, doomi nangam nga, saaga. Est-ce que mënuñu utiliser uslubu baax baax yi gis ci suñu doom yi, ñu di ko tagg pour encourager leen? Yu tuuti yi ngay gis ñuy def, boo leen ci tagg di leen ñaax, mooy jur yu rëy yi. Sa doom bu jigéen bi bale kër gi, nga "Thank you so much, you are such a beautiful kid, you are this and that." Show her how happy you are about it. Sa xale bi def homework am, wax ko satisfaction bi nga ci am. Yeewu na lalaat lalam, reconnaître, wan ko reconnaissance ne que li nga def lu am solo la. Di tuddal xale bi yamu baaxle dina ko encourager. Waaye toujours nga di ko yooxu wala nga di ko xas, ba moytuwul monstre ngay yar, waaye yaratuloo nit. Bu dee jëkkër, est-ce que sonne gi ñu war a sonne suñu soxna yi ñu ngi koy def? Est-ce que compliment yi ñu war a jox suñu jabar yi ñu ngi koy def? Baat bu tuuti ci ay xaraf mën na changer lu bari ci kër gi, mbokk yi. Mën na yokk lu bari ci suñu diggante ak suñuy soxna. Moo xam 20 at la am, moo xam 40 at la am, moo xam 70 ans la am, fu ñu toll nañ leen di fàttali how beautiful they are, how much we are crazy about them, how much we love them. Soxna si, fu mu toll nañ ko fàttalil taaram, nañ ko fàttalil ne moom naka la tuddati, qualité yi nekk ci moom, nañ ko koy tuddal fu mu toll. Nañu fexe ba fu mu toll mu feel beautiful. John Gray nee na góor ñi ak jigéen ñi bokkuñu planète yu ñu jógee, wuute ba tax. C'est-à-dire jigéen dafa sentimental, dañoo soxla toujours ku leen di wax nañu rafetee, ku leen di wax nañu nangamee. Mbokk yi, suñu ko waxul suñu soxna yi, kan la ñuy xaar mu wax ko? Mbedd mi. Te nag mbedd maa ngi koy wax. Fexeel nag ba mu miin loolu ci noppam, mu jógee ci sa gémmiñ, ba bu ko déggee ci mbedd mi du ko saf. Waaye nekk ak suñu soxna, toujours ñu ngi xool yi nga xam ne neexul ñu ci ñoom. Yonentu sallallahu alayhi wasallam dana wax ne bu la benn jikko neexul ci moom, am na yeneen yu la neex, nga jéem ko remplacer yooyu. Terewul nag li nga war a def comme kilifa nga def ko. Dañu waaja ba mu bëggee fase soxnaam, seeti Seydina Umar. Ñu ne ba muy dugg si, mu dégg soxna Seydina Umar am lu mu wax Seydina Umar. Nee na mu ne: "Ah, man de lii de sama soxna waxaguma ko, xanaa ma muñ boog." Bi muy retourné, ñu ne ndeke Seydina Umar seen na ko, mu woo ko, mu ñëw, mu laaj ko. Bi mu ko nettalee, Seydina Umar ne ko: "Gis nga ki wax wax ji nga dégg, mooy toppatoo sama njaboot te man la war, moo leen di fóotal, di leen toggal, di leen rootal, di leen soqal, di leen dundal, di leen, te yépp man la war." Mu ne ko li nga xam ne su dul woon ak moom mën naa am seytaane ak bakkan mën ma ba ma def ko ci àll bi, ne mu loolu mu nga xam ne moom mi ma koy jox, mooy maanaa li ñoo tuddee The natural need, our carnal desire. Loolu nga xam ne lu ma soxla la te ci moom laa koy amee ba duma ko wuti ci àll bi. Mu ne ko yii yëpp ñoom lay muñee kàddu gi nga dégg. Benn kàddu bu rafet, benn geste bu rafet mën na yokk lu bari ci xolu soxna yi. Di ko tagg. Waaw, bu sañsee nga ne ko yow de tey moom seet rek nga may niru, waaw. Bu toggee nga apprécier togg bi, waaye mu togg ak 3 waxtu, 4 waxtu, amuloo lu dul nan ko xorom si de tey moom, tey de daanu nga moom. Loolu lu mët a bàyyi xel la. Waaw, baat bu tuuti bu jógee ci ñun jëm ci soxna si mën na defar lu bari, waaye baat bu tuuti bu jógee ci ñun jëm ci soxna yi mën na yàq lu bari. Ndax li muy déggee ci yow mooy li mu gën a value. Waaw, moo xam nag lu positif la walla lu négatif la. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, waaw. Xam naa kii woote rek dinaa ko woowaat, maa ngi ci benn, maa ngi ci show insha Allah taala. Tabaarakallahu. Góor ñi it ñu bàyyi xel ne noonu la ñu soxlawee, noonu la ñu soxlawee ku leen motiver, waaw. Ndax ki liggéey ba wàcc sonn, ma nga dang-dangi lépp ngir Yàlla ak njabootam, kooki dafa soxla baat encouragement, waaw. Du la wàññi dara yow soxna si, waaye lu mu indi rek nga ne danga ko deserve, ba tax doo ko ca sant ndax sa dépense sa wareef la. Dëgg la, waaye wolof nee na bu ñu ne àll duñu ko nawee bari mat. Ñu ne ah kay, ndax àll toll na ni moom te amul matt ya moo am. Waaw, suñu mbokk yaaram yi, soo ne la shukra ala alwaajibi, ñu ne la la shukra illa ala alwaajib. Ku def li ko war duñ ko ca sant, ñu ne pourtant kooku rek lañu war a sant, ndax bari na ñoo xam ne la leen war newuñu ca. Gisuloo suñu borom subhanahu wa taala dafa boole ci turam yu tedd yi ash-shakur, maanaa ku mën a sant la, te pourtant lim ñuy sante yépp suñu wareef la, waaw. Te moo ñu jox kàttan, jox ñu mën-mën guñ ko defee ba pare mu ñu ciy sant. Moo tax soxna yi tamit ñuy bàyyi xel ci loolu. Góor jabaram dina ko mën loolu mu mënul, waaw. Wax nañ ne góor ñi ci soxna yi la ñu mënante, waaw. Seetal loolu, ne nañ góor ñi ci soxna yi la ñu mënante. Ndeysaan. Tubaab yi dañuy wax derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Waaye yaaram ye leen gën a fasaxa, ñoom duñu wax derrière mukk, ñoom dañuy wax maa kulli rajulin imraa. Moo tax soxna yi ñu bàyyi xel ci loolu. Gis nga baat bu neex moo gën a mën a far ñaq mouchoir wala serviette, waaw. Boo defee ku ci Yàlla may borom kër it, tur yu rafet yi ñuy wax yëpp baax na yëpp, waaw. Tur bu yëpp nag baax na, waaw. Tur yi ngay dégg yëpp, waaw. Bés bu set rek créel bu bees, waaw. Moo xam, waaw, tabaarkalla. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Bu dee ci wàllu société, di nga nekk ak mbokk walla xarit walla dëkkaale walla koy liggéeyandoo, Yàlla def mu jagadi. Jagadi xam nga mook ñu na ànd. Waaw, koo gis rek mi ngi ci feebar walla mi ngi jógee ci feebar walla ma nga ca jëm. Waaw, ndax wér gu sax Yàlla joxu ko kenn. Wala nabluwannakum la Yàlla wax, xataa na'lama almujahidina minkum wassabirin bi charri wal xayri fitnatan bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsi min al amwali wal anfusi walthamarat, waaye nag wa bashiri sabirin. Waaw, ki feebar mën na nekk jëkkër tamit sax, mën na nekk jabar, waaye gën na yaatu noonu. De jëkkër ak jabar nag la fay jaamu Yàlla daanaka newut fenn. Waaw, yonentu dana wax ne sax sarax ba ca gën mooy tibb bi jëkkër tibb sexal ko soxnaam. Am na ñu ko rus nag te fekk dañu wéradi rek. Waaw, am na ñu ko rus fekk dañu wéradi rek. Am na ñu ko rus fekk dañu wéradi. Gis nga diggante jëkkër ak jabar sago amu fa, sago amu fa de. Moo xam ci côté góor la, moo xam ci côté jigéen. Aada nag dina di créer raison yu tax nit di sago. Waaw, aada nag seytaane rëjim la. Waaw, boo defee ki feebar nga jëqi à travers la motivation ce qu'on appelle ruuxul amal, ruuxul amal, the spirit of hope, fexe ba yaakaaram du tas. Oustaz Alioune Sall, ngeen baal ma, oustaz naka la tuddati, Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane Gaye bu Louga moo ko daan wax. Nee na ki am góom dem ci docteur, docteur bi xool ko na ko yii yow de sa góom bi nangam, so ñi ko mosa am di ko wax kon góom bi ñim rey, mu ne xam nga kook su dee yaa ko rey. Te xam nga léegi en médecine en réalité loolu moo am. Bu njëkk boo gisee docteur ci télé bi wala nga déglu ko ci rajo bi wala nga liir ko ci téere, toujours mi ngi wax plante ak garab yi nga xam ne dañoo faj. Léegi nag dee leen seet bés bu set ñu wax la jàngoro boo xam ne dafa rey, te jàngoro yu bari yi ñoo tudd tey beesuñu, tur yee bees rek. Waaw, bari na yi tamit test yu ñuy def fekk defin wa moo lay wan ne am nga jàngoro te fekk amuloo ko. Am na ku ma ci gis benn expert buy wax ci wàllu sida ne bari na kuñ ko waxal te amu ko. Gis nga nit ñi feebar yi rayatuñu leen, mais jaaxle gi ñuy jaaxle ci feebar moo leen di reyoo. Moo tax nag dimbale ki feebar ba mu dal, loolu lu mëta sonnee la. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ku seeti ku feebar mbaa mu ziyaare mbokkam te dara taxut lu dul Yàlla, nee na aji woote dana ko woo ne ko yaa baax, yaa baax looy dox, yow de tabaxal nga sa bopp kër aljanna. Boo ko defee feebar yi bari nañ. Waaw, am na ci yoo xam ne borom dafay yàgg ci moom ba daanaka kenn dootu ko. Waaw, bu ko defee dafay yëg benn genre isolation, nga dem seeti ko. Am na yoo xam ne sax borom dañ koy condamné te mën naa am sax, waaw, ndax docteur diagnostiqué la mën, waaye li ci des nag Yàllaa ko moom. Soo defee ñu seeti ko, dégg nga, waxtaan ak moom xisa yi ñi nga xam ne Lu mel ni daloon na leen mu ñu wér, muuñ ci seen kanam, reetaan, def ci ñoom boobule, naka la tuddati, boobu kattan. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne muuñ bi ngay muuñ ci sa kanam mbokk, nee na sarax la, nee na sarax la. Muuñ bi ngay muuñ ci sa kanam mbokk, nee na sarax la. Seetal loolu, parce que mbégte dafa wàlle. Waaw, boo nekkee ci kanam ñoo xam ne seen kanam dafa leer, dafa bég, da ngay leer yow tamit, da ngay bég. Mais sooy fréquenté ñoo xam ne fu ñu toll ña nga tabarkal la, bu yàggee rek ñu wàll la ko. Wallahi maa la ko wax, lu mët a bàyyi xel la. Bu ko defee nga waxtaanal ko mu reetaan noonu, nga mu encouragé ko, wax ko waxu ñi wéroon ñi nangam, dégg nga it fàttali ko it mbaax gi nekk ci muñ. Yooyu yëpp dafa am solo. Wa bashiri sabirina ga sama borom wax ci alquran. Waaw, jox ko hope, dara melul ni noonu. Soo defee, bu dee cassette la, bu dee vidéo la, bu dee audio la boo xam ne mën na ko dimbale, bu dee téere la, nga jox ko ko. Soo defee yaa ngi def, yaa ngi jaamu sa borom ci jëriñ gi ngay jëriñ keneen, te boobu la Yàlla gën a bëgg. Parce que julli bi foor na, mais sa digganteeg sa borom la. Koor gi foor na, mais sa digganteeg sa borom la. Mais service bi ngay defal jaamu Yàlla yi. Yonentu nee na sama borom dana wax jaam ca yowmal qiyaamati, feebar naa, seet si wuloo ma. Sama borom, nan ngay feebaree te yaa moom jaam yi? Mu ne ko yëguloo woon sama jaam sàngam feebar te seeti wuloo ko, yëguloo ne soo ko seeti woon fekk ma ca moom. Moo tax ñu ne ki wér mi ngi ci jàmmi Yàlla, waaye ki feebar fi maiyatillahi tabaraka wa taala, moom mi ngi ànd ak sama borom subhanahu wa taala. Moo tax soo ko seetee rek sa lépp baax. Waaw, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne man zaara maridan fi sabaaxi salla alayhi 70,000 malakin xatta yumsi. Ku seeti ku feebar ci suba, nee na ba guddi Yàlla dana sant 70,000 malaaka ñuy julli ci yow. Defe seeti ga, kàddu yu rafet ya, kàddu yu baax ya, parce que yooyu fa al xasan la. Waaw, fa al xasan la, te yonent bi kaana yuhibbu al fa'l al xasan. Waaw, kaana yuhibbu al fa'l al xasan. Waaw, Quraysh yónni nañ Sahl rek, Sahl mooy fi di jàppandi, mu ne ah, Yàlla jàppandal na seen mbir. Kon nag baat yu tedd yooyu ngay wax ku feebar ki, Yàlla daf cay jaaree defaraat psychologie ba defaraat state of mind am ba mu jëlee ca wér bi idnillahi tabaraka wa taala. Benn boroom xam-xam mu ne jaala allahu fi fitari nnaasi mahabata alkalimati altayibati wal uns biha kama jaala fihim alirtiyaxa bilmanzari al aniq walmaai saafi. Nee na sama borom ni mu defee ci fitra nit, nit ci nature am dafa bëgg di xool lu rafet, ci nature am dafa bëgg ndox mu neex. Nee na li ni loolu nekkee nature nit la kàddu gu tedd, bëgg kàddu gu tedd ak wettalikoo ko, nee na noonu la nekkee ci nature doomu aadama bu nekk. Ñu bàyyi ci xel. Kon nag motivation bi njëkk ci njaboot gi. Ñaareel bi way dencante yi. Ñetteel bi, ki feebar, ndax moo ko gën soxla. Ñeenteel bi mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu kanam di daj lu nekk pour diine taxaw, ñu encouragé leen. Xam nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yonentu yu jiitu ñoo daan defar mbiru seen xeet. Yonentu bu dee rek Yàlla indi keneen. Mu ne wante man nag ab yonentu du ñëw sama ginnaaw. Li muy firi mooy su ma fi jógee kon yéen a yore darajaay yonent yi jiitu, yéen a war a continuer sama mission. Ñooñu nag ñëpp ko jiite mooy boroom xam-xam yi. Moo tax mu ne boroom xam-xam yi ñooy the inheritors of the prophets. Al ulama warathatul anbiya. Bu dul ñoom xeet wi du dem. Seen mbir kawe na ba Yàlla jël na boroom xam-xam teg ko ci kaw darajaay boroom xam-xam ci kaw darajaay ki dee ci jihaad. Defee ñi nga xam ne nag ña nga ca di jàngale alquran, ña nga ca di jàngale xam-xam, ña nga ca di def daawa ila sabilil xaqi tabaraka wa taala. Ñu we owe them motivation, we owe them encouragement. On leur doit de naka la tuddati, encouragement et motivation. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bés laaj nañ ko kii fu mu toll mi ngi jaamu Yàlla, kii boroom xam-xam. Mu ne ngëneelu ki am xam-xam ci kaw kiy jaamu Yàlla te bariwul xam-xam, ne mu ngi mel ni man Muhammad alayhi salaatu wassalaam ni ma mel par rapport ak ki yées ci yéen. Wax na ci beneen xadis ne Yàlla ak malaakaam yi, waa asamaan, waa suuf, ba ci xorondong bi ci paxam ak jën bi ci géej, dañuy julli ci ki xamal nit ñi yiw. La yusalluuna ala muallimi nnaas alxayr, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bi ngay waxtaan ak daaya bi nga xam ne mi ngi daj lu nekk pour diine yegg fu nekk, baatu thank you for what you're doing, baatu tagg bi nga koy tagg, baatu encouragement bi nga koy encourage, baatu tuddal gi nga koy tuddal yu baax yi muy def, du la wàññi dara. Mais ñu ne jaajëf dana yokk ngóora, waaw góor dana yokk ngóora. Boo defee ñu bañ a nay ak ñoom, waaw, kàddu gu ñu am ci kàddu yu baax yu ñu leen mën a encourager ñu def ko. Est-ce que xam ngeen ne Occident ñi ñuy yebal pour ñuy ñëw Afrique, pour ñuy dem ci dëkk jullit yi, pour ñuy dugg biir America ak feneen ngir christianiser nit yi ñoo tuddee missionnaire yi, bu ñu ñëwee dañ leen di def comme ay Yàlla ci feete leen ak ci waaw récompenser leen. Ñun nag fu nit jógee di waxal diine ñu wut luñ ko ñaawala. Yàlla bu mu juum ba def benn njombe, defee lim defoon yépp yàqu, njombe mi rek lañ koy mujj di tuddal, wal iyaadu billahi tabaraka wa taala. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel ci loolu.
Balaa maa xas sëriñ bi, balaa maa xas jàngalekat bi, naa xool waa man lan laa defal diine. Kii may xas moom au moins mi ngi góorgóorlu, man nag lan laa def? Kiy jàngal sa doom alxuraan, dee fa dem di ko nemmeeku, nga di ko encourager. Ba ci kiy jàngal sa doom l'école, kiy def ci sa doom xam-xam, dégg nga, seet ko, woo ko, xool ko, encourager ko. École ba wala jàkka ja wala institut ba wala institution ba, bindal chèque yóbbu def, dimbale leen ca projet yi ñu am. Yooyu yëpp daf leen di motiver. Waaw, du la wàññi dara. Waaw, bi ci des ci suñu liggéeyukaay, yow mi yore liggéey, bul foog ne ñi nga yilif ci sa liggéeyukaay say jaam lañu. Te léeg-léeg dina yàq société yu bari, dina yàq direction yu bari, dina yàq compagnie yu bari, dina yàq service yu bari. Ñu def la directeur wala nga moom sax société ba, ngay doxalee noo xam ne bu ko defee àdduna dafay tukki. Bill Gates daf daan wax stay, keep being hungry and crazy. C'est-à-dire bul foog ni mukk yegg nga ci njubbaxtan nga, asamaan ci sa kaw, creuser encore. Fexeel ba ñi nga xam ne yaa ngi leen yilif, moo xam boutique nga yore say employé, moo xam salon nga yore say employé, moo xam direction bu mënta doon ña nga liggéeyal, dee leen toujours encourager. Te the best way of encouraging them mooy nga gën leen bëgg liggéey ba. Bul fexe mukk bañ lay njëkk a xëy. Waaye Sénégal rek ngay gis ku yore sagaru 10 millions wut oto ak chauffeur. Sénégal rek laa ko mos a gisee. Benn 10 millions ngay am kat, wut oto ak chauffeur. Boo wàccee yore sa cartable toog ca ginnaaw, doo xëy heure, doo wàcc heure, sa liggéey du dox, du dox mukk. Waaw, loolu lu mët a bàyyi xel la, parce que employé yi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel, sa doxu liggéey ci ñoom la aju. Donc fexeel ba di waxtaan ak ñoom, di leen encourager. Léeg-léeg nga wut cadeau jox leen, léeg-léeg nga ànd ak ñoom di waxtaan, te itamit nga leen di laaj xalaat ci liggéey bi. Boo defee yooyu daf lay jàppale, ndax yow réussite nga bëgg, réussite nga bëgg. Ña fay ñëw tamit noonu, moo xam boutique nga yore di jaay, moo xam direction bu mënta yore, ñi fay ñëw ñoo la fa bàyyi. Waaye ñëw ci direction soxla signature, ñu la directeur bi dafa dem ngénte, wala dafa génn, wala dafa tëj bureau am, te assistant am xëy na mënu ko, fokk ñu xaar ko. Ah, dégg nga, Ndakaaru ngay dem dugg ci boutique, ki lay jaay mu mel ni yow yaa ko soxla, ma nga sañse ba nice nag. Isaan du sax xool client bi. Waaw, mos naa ko wax ay xaleel yu may liggéeyal, ma ñëw fekk ñu ngi yore ay naka la tuddati, portable di seetaan vidéo. Ma ne mos ngeen gis kuy jaay ci boutique di seetaan ay vidéo ci portable? Parce que su fekkee am nga programme booy seetaan, bu client ñëwee da ngay yàkkamti mu dem ba nga continuer li nga doon seetaan. C'est tellement mauvais. Nga gis nag ñëw ci dëkk boo xam ne ñoo ñu gën a avancé 100 000 yoon, te boo xasee yegg ci liggéeyukaay bi amatuloo droit utiliser sa téléphone, lu dul muy foo xam ne may nañ la ko fa ci lu jëm ci wàllu liggéey bi. Seetal loolu. Boo defee ngay waxtaan ak ñi ngay liggéeyal, di waxtaan ak ñi ngay bokkal liggéey bi, dégg nga, bu yedd jotee bu leen yedd publiquement, nee ñu del tagg Sa employé publiquement, di ko yadd ci biti, di ko yadd ci en privé. Waaw, bu ngeen wéetee. Waaw, waaye di yadd, di yooxu ak di leen saboter ak di leen doyadal, foog ne mooy doxal liggéey bi, yaa ngi gaañ seen feelings. Dootuñu amati benn cawarte, dootuñu ko amati. Te bu ñu daanoo rek, ah, nga daanoo. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy liggéey rek à peine pour ñu fay leen. Boobu doxut, parce que you're not cheating the boss, you are cheating yourself when you do that, parce que li ngay keep di def mooy mujj nekk sa habitude, mooy mujj nekk sa jikko. Waaw, bu ko defee di sàmmwante ak mashairu nnaas wa xuquqahum, lu mët a bàyyi xel la. Waaw, dégg nga, lu mët a bàyyi xel la. Waaw, boo defee ci biir ñi ñuy jëflante it, ku nekk ci ñun, au lieu ñuy wane suñu bopp, nañu fexe ku ñu taseeg rek ñu fexe def meaning in their life. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne addiinu nasiha. Wax naa leen semaine bale ne leen Apple démocratiser the power of computer moo leen taxoon a jóg. Ñëwuñu ne rek dañoo bëgg a def xaalis, déedéet. Dañu ñëw ne dañu bëgg a fexe ba ku nekk am accès te fekk yaa ngi fu nekk ci liggéeyu computer. Ñaata milliards la leen jural? Jéem gi ñu jéem a dimbale nit ñi ba ñu am accès ci computer wherever they may be, à travers seen, naka la tuddati, téléphone yi, seen laptop yi ak seen iPad yi. eBay ñëw pour démocratiser li ñoo tuddee njaayum retail, ba bu la neexee toog sa ruq di concurrencer bépp boutique buy jaay lu mu ci àdduna bi. Ba ñu ko defalee humanité, ñaata milliards la leen jural ñoom eBay? YouTube démocratiser li ñoo tuddee télévision, xam ne ku nekk mën nga toog fu la neex, filmer, def live wala upload vidéo, ñëpp di ko gis. Te bu njëkk génn ci écran prestige la woon. Waaw, waaye biñ ko defee, ñaata milliards la leen jural? Google daal di démocratiser information. Soxlaatoo jënd journal pour xam li xew, soxlaatoo seetaan télé pour xam li xew. Foo nekk, à travers Google mën nga am information. Bi ñu defalee nit loolu, ñaata milliards la leen jural? Moo tax gis nga fexe bi ngay fexe encourager nit ki, bul foog ne moom nga koy defal. Sa doom bi, mbaax gi nga koy waxal, njëriñ la ci yow lay dellu si. Dana ko gis moom de, waaye yaa cay ëppale. Sa jabar, mbaax gi nga koy waxal ak mbëggeel gi nga koy wan, ci yow lay dellu si. Ki feebar la nga koy wax, gis nga yi ngay wax nit ñi, yooyooy ñëwaat ci yow, ndem mbaax la, ndem bon la. Yi ngay defal nit ki, loolu mooy nekk sa dund, ndem mbaax la, ndem bon la. Moo tax kenn deful kenn dara, wallahi. Soo defee nag, yonentu ne diine mooy laaye biir. Laaye biir pour kan? Ñu ne mu ne pour Yàlla ak yonentam. Ad diin an nasiha. Moo tax fexe ba zar al jawanib alxasana fi nufuus lu mat a bàyyi xel la. Ki ci raw nag mooy daaya bi ma tudd léegi, boroom xam-xam bi woo nit ñi, war leen ŋàbbu jëmee ci seen borom. Wax naa ne nit ñi yoral nañ ko njukkal, waaye moom it na seet Yàlla ci nit ñi. Maanaa ki nga fekk mu mel na mu war a mel sax, xamal nan nga koy approché boo ko bëggee jëriñ. Waaw, te misaal bi gën ci loolu Ñu ngi koy fekk ci njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbaax yépp mbaaxu yonent bi la, alayhi salaatu wassalaam. Ba amoon benn waay ci jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ku ñu nattoo naan sàngara. Te xam nga ku naan sàngara ci lislaam dañ la war a duma. Waaw. Saa yu ñëwee ñu duma ko ndax naan gi mu naan sàngara. Benn bés kenn ci saxaaba yi gis ko, dal di wax ci moom kàddu. Waaw, dal di ko rëbb. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mer ko, bu ko defati mukk, laa talaanu fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Allahu akbar. Bu ko rëbbati, ndax kii ku bëgg Yàlla la ak yonentam. C'est-à-dire li ñu yonent bi jàngal mooy amul kenn koy gis lu dul ne mbaax a ngi ci moom. Waaw, amul kenn koy gis lu dul ne mbaax. Seetal kuy naan sàngara guddeeg bëccëg, yonent bi seedeel ko ne bëgg na Yàlla ak yonentam. Ñun nag dañuy gis kenn mu def benn erreur, ñu génne ko ci diine, génne ko ci yërmande Yàlla. Man za alladi yata'alla alayhi, defee Yàlla dafay jaaxle, ngeen baal na ma baal ci waxin. Ah, kii ku ko def Yàlla ba muy génne nit ñi sama yërmande, wa rahmati wasi'at kulla shay. Waaw, soo defee yow mii woo nit ñi ci lislaam, nga seet méthode yonent, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati al hasana. Bul saaga nit ñi, bu leen xas, bu leen tuutal. Wala gis nga yonentu Yàlla daf ko tere kii jaamu xërëm sax mu saaga ko wala mu saaga la moo def, ndax nee na ko boo leen saagaa rek ñu saaga ma. Waaw, boo saagaa seen xërëm yi ñu saaga ma. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Kon nag fexe ba nit ki nga jëfandikoo méthode de motivation. Xam nga kii yonent bi seddeel ne bëgg na Yàlla ko yonentam, mu dégg ko, kàddu googu koy changer. C'est-à-dire nit ku nekk seetal mbaax ci moom nga tuddal ko ko, seetal mbaax ci moom nga la waajo waxoon ka mu amoon ca football ba, ne ko nan nga mënee, mu naan ko mën naa li, mën naa li, mën naa li, mën naa li. Mu ne ko ban nga ci gën a mën, mu tudd ko, mu ne ko boobu laa bëgg ñu liggéey ci. Ca la gagné championnat ba. Waaw, parce que nit échoué ci benn mbir firiwul ni àdduna tukki na, déedéet. Xaw ma ku ko waxoon ne alfashalu huwa sadiquka al muxlis. Waaw, nee na your best friend is failure. Waaw, defe naa Rowling la, parce que soo daanoo nee ñu if you can look up you can get up. Soo mënee xool ci kaw rek mooy mën nga jóg. Boo defee nit ki dafay jàng, dafay jàng, dafay jàng, dafay jàng. Boo koy jàngal nag xamal na koy jàngale. Ud'u ila sabili rabbika bil xikma la Yàlla wax. Waaw, ndax nit ñi loolam nit mën a wax mooy jullit yi bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañu bañ a xam nag. Waaw, boo defee am na nooy defee doo xamal kenn, da ngay gën a dimbale seytaane ci nit ñi, da ngay gën a dimbale bakkan ci nit ñi. Yooyu yëpp yu mët a bàyyi xel la. Koo gis ci mbaax, koo gis ci moom mbaax nga tudd ko. Waaw, koo gis ci moom mbaax nga tudd ko. Ñi ngay jàngal di nga am ci étudiants yi wala ci taalibe yi koo xam ne ko he is gifted, bu ko damm mukk. Bi ñoo combattre, dañu amoon kenn ci suñu entraîneur yi koo xam ne apprécié wul woon dara suñu fugg.
Yàlla atte am kenn ci technicien yi ne ko gis nga boo dindee fuggam rek nga ñàkk ko. Waaw, mu ne ko boo dindee fuggam rek nga ñàkk combattant. Waaw, seetal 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 boobu te wax na dëgg, wax na dëgg. Booba ñu ngi équipe nationale de karaté ndeysaan. Boo defee ki nga am ci sa kanam mën naa am ku ko puus mu bokk ci ñi gën a mën a dimbale àdduna ëllëg, ndax zaka ba ne ci kawam, ndax waaye boo ko dammee rek àdduna tukki. Dama gis ci West dañuy dajale xale yi nga xam ne they are gifted, di leen jox special treatments and programs, parce que gis nañ ci ñoom may googule. Loolu lu ma ta bàyyi xel la. Benn kàddu booy wax sa taalibe wala élève bi mën na soppi ci moom loo xam ne mënuloo ko sax xam. Ñaari xisa yi doy na ci misaal. Benn bi mooy imam Buxaari rahmatullahi. Xam ngeen imam Buxaari moo taalif téere bi nga xam ni wax nañ ne mooy téere bi gën a am solo, gën a wér gannaaw alquran, muy aljaamiu as-saxiix. Nee na bés dama toog, fekk booba maa ngi di xaleel di jàng ci Ishaq, suñu sëriñ Ishaq Ibnu Rahawe. Nee na mu wax benn kàddu di ñu xool kan ci yéen mooy fexe ba dajale téere boo xam ne xadis yu wér rekk la cay def. Ndax booba ñi daan collecté xadis dañ daan boole yépp collecté, bi wér na, bi lompañ na, bi wérul, bi lompañul. Waaye kan ci yéen? Nee na baatu kan ci yéen ba dugguma. Nee na ca laa jóge ba defar aljaamiu saxiix. Seet leen mbokk yi, benn baat bu jógee ci sëriñ. Gis nga jàngalekat bi mook parent bi, bu ñu réeree kattan gi leen Yàlla jox ci influencer xale rek, àdduna tukki. Xamuloo sax how much they look up bu fekkee ne yaa leen di jàngal, how much they look you up bu fekkee yaay seen parent. Fexeel ba nga jëriñ leen ci njëriñ lu kenn mënu la mesurer. Benn baat tax ñu taalif a'zamu kitaabin baada kitaabillahi tabaraka wa taala. Beneen qisa bi imam Zahabi rahmatullah alayh, bi nga xam ne li mu taalif kenn xamul na mu toll ci taarix, ci siira, ci xam-xam, ci xadis. Moo taalif siyaru a'laam al a'laam an nubala, siyaru a'laam an nubala, bu mucc ayib. Nee na kuntu aktubu fa ra'aani ahadul ulamaai fa qaala lii xattuka yushbihu xattal muhaddithiin. Nee na kàddu googu moo ma bëgg loo xam-xamu xadis. Dafa am benn xam-xam, benn boroom xam-xam bu ko fekk muy bind, ne mu di ko xool ba ci kanam ne ko sa mbind mi niroog mbindu boroom xam-xamu xadis yi, sa loxo bi noonu la mel. C'est-à-dire appréciation bi mu def ci rafetu mbindam, nirole ko ak mbindu ñiy gëstu ci xadis, nee na moo ma soppaloo xam-xamu xadis, dem ba nekk ci ilimaan ci jamonoom. Ba xakim bi bind al mustadrak, ku ko mën a jam ci benn xadis bu mu wéral, bu ñu ne wa waafaqahu Dhahabi, imam Dhahabi d'accord na ak xaatim ak xaakim ci xadis ba rek, ñu ne kon wér na. Lana ko ko yóbbee? Benn kàddu bu ko boroom xam-xam wax.
Moo tax gis nga, moo xam sëriñ la, moo xam boroom xam-xam wala nit ku mag, na def très attention ci ay kàddoom, parce que nit ñi dañu am benn complexe d'infériorité ci kanam ku mag, moo xam nitu politique la, moo xam nitu diine la, moo xam nitu lu moo lumu. Waaw, doomu aadama yi noonu la ñu mel, loolu la leen Yàlla bindee. Waaw, illa ma rahima, illa ma rahima rabbi. Boo defee ñu jëmbat kàddu yuy encouragé, kàddu yuy motiver ci xolu doom yi, ci xolu rakk yi, ci xolu mag yi, ci xolu jëkkër yi ak jabar yi, ci xolu ñi feebar, ci xolu ñi mënut, ci xolu ñi ñàkk, ci xolu ñi amut, ci xolu ñiy jàng ak ci xolu ñiy jàngale. Waaw, yooyu mët a bàyyi xel la. Waaye yooyu nag, xam nga, balaa nga ne naam, balaa nga ne naam ne fa. Yaaram ñooy wax faqidu shay'i la yu'ti. Waaw, mooy yow mi koy def, tu peux pas donner ce que tu n'as pas. If you're not motivated, you cannot motivate others. Yow boo amul benn motivation, yaa ngi mébét rek, lépp loo bëgg ci sa àdduna yaa ngi mébét, yaa ngi mébét, yaa ngi mébét. Nee ñu soo toogee 5 at naan nangam laa bëgg, nangam laa bëgg, nangam laa bëgg, te defoo dara lu la may, bu la neexee mën nga waat ne 5 at yii di ñëw it noonu ngay mel, parce que ku jiwul doo góob. Ku ji, naka lañ koy waxe, qui sème le vent récolte, naka la tuddate, am na nu mu tuddate, la tempête. Ku jiwul doo góob, waaye ku ne la nga jiwoon moom ngay góob. Soo defee yow mi nga xam ne yaa ngi am ay mébét, yaa ngi am ay projet, jógal nga jublu ci, fexeel fuñ la fekk fekk yaa ngi liggéey towards. Sa papa daan na wax ne oto daw ndànk du ko tere yegg, ñàkk a daw a koy tere yegg. C'est-à-dire boo mënula def li nga bëgg, def ca la nga mën, defal, def ca la nga mën. Waaw, commenceel fi nga toll, waaye bul wax mukk ne dama xaar ba conditions yi réunir. Maa ngi lay waatal ne conditions yi duñ mos a réunir. Jógal te nga jàpp, nga dimbali ko sa borom, te nga wax sa bakkan, nga wax sa bopp ne lu mën a am, lu mën a nekk, gannaaw maa ngi jóg di sabablu, teg sama yaakaar ci Yàlla rek, dinaa ci jot. Fexeel it ba li la nit ñi di waxal ba mu nekk mukk sa gis ci sa bopp. Xalaatu nit ñi bu ko def mukk sa réalité. Nit ñi moom la yaaram ba waxoon: in yasma'u alxayra yuxfu wa in sami'u charran adaa'u wa in lam yasma'u kadabu. Nee ñu bu ñu la xamalee yiw lu mu bari bari, daañu fexe ba mu xaj ci seen taatu lal ñu dugal ko. Bu ñu la xamalee tuuti musiba, étaler ko ba ca marché ba. Suñu la xamalul yiw, xamaluñ la musiba, sosal la. In yasma'u alxayra yuxfuhu wa in sami'u charran adaa'u wa in lam yasma'u kadabu, wal iyaadu billah. Su fekkee nit ñi ngay ragal ñu wax, boo duggee ci dara échoué, they are talking about, they are saying anyway, they are speaking anyway, they are talking anyway. Nit ñi kenn mënu leen tere wax. Woykat ba nee na su la Yàlla mayoon nga kawe bay ànd ak Seyduna Jibril alayhi salaam di naaw di doxal Yàlla service, doo mucc ci xiila ak xaala. Kenn mënu ko wax.
Wallahi law saaxaba al insaanu Jibrila laa yaslamu almaru min qaalin wa min qiila. Qad qiila lillahi aqwaalun musannafatun tutla ida quri'a alquranu tartila. Qaalu bi anna lahu ibnan wa saaxibatan zawran alayhi wa buhtaanan wa tadlila. In kaana qawluhum fillahi xaaliqihim fa kayfa in qiila fiina baadu ma qiila. Yàlla mi leen bind tuddal nañ ko ne am na doom, tuddal ko ne am na partenaire, te moo leen bind yore seen ruux. Suñ ko sañee waxal loo xam ne mën na daane asamaan ak suuf, kon yow yàgg man kan lañu? Waaw, moo tax bul bàyyi mukk li nit ñi yaakaar ci yow ak li fiñ la teg mu nekk mu tënk la, waaye bul bàyyi mukk it sa passé mu tënk la. Nee ñu foo fekk kuy xalaat toujours li passé, foo ko fekk rek ma ngay xalaat li passé, ma ngay jàmbat lu passé. Mel na ni dafa jël buum takk ci tànkam, yow ko ci garab ba pare bëgg a dox. Waaw, booy focus on your past noonu la mel. Fexeel ba li baax ci sa passé ak li ca bon yépp nga teg ko ci suuf, tabax ca. Noonu ngay regretter le passé. Waaw, tabax ca. Waaw, Yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na réccu doy na tuub. Wolof sax nee na dootuma ko defati, doy na tuub ak mag. Waaw, waaye defee nag ku réccu nag da ngay def defini ku réccu. Benn waay bu nekkoon marché Sandaga dañ ko jàppoon, tëj ko ay at. Ba mu génnee, ku ko nuyu rek commencé waxtaan, bu waxtaan nar a yàgg mooy la sa waaye man damay dabe de, wallaay ndeysaan damay dabe. Te loolu lu mët a bàyyi xel la, damay dabe. Waaw, moo tax ñun ñu war a góorgóorlu Afrique, parce que dañuy dabe, waaye toujours ñu ngi ci ay débat sur des personnes, pas des débats sur des idées. Waaw, toujours fan yële gis naa candidat politique yi ku nekk di leen di wax. Waaw, ñun duñu débattre sur des idées. Waaw, duñu débattre sur des idées, wax dëgg Yàlla, on fait que débattre sur des personnes. Xëy na mën na nekk ak ay conditions, waaye ñu gën a jëmale débat yi ci loolu, ci ay idées luy defar suñu réew yi. Parce que ñun tamit nag ndóol ak yalwaan kenn du ci dëkk. Wax nañ ne àdduna bi 62 yi fi ëpp alal, seen alal mu ngi tolloog alalu bu ñu xaajoon àdduna bi, 7 milliards 500 millions yi ne ci àdduna bi, genn wàll gi, maanaam genn wàllu àdduna bi yépp boo xoolee seen alal mi ngi tolloog alalu 62. Moo lay won ne àdduna tabarkalla, wa qalilun min al axirin. Léegi nag bul toog mukk naan that's not just, that's not nangam. Fexeel bokk ca ak koo ca mën a yóbbaale. Waaw, fexeel bokk ca ak koo ca mën a yóbbaale. Waaye jàmbat nee ñu ñaar rekk am ci àdduna: you are either winning or whining. You are either winning or whining. Benn nga bokk ci ñiy gañe wala nga bokk ci ñiy joytu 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 joytu, boo xam ne naroo tabax dara. Li Serigne Cheikh daan wax naan liggéey ak yëngatu duñu benn, yitte ak yëngatu duñu benn. Kii yëngatu moom foo ko gis mën na nekk di tërërëri, waaye du la wax nag lu mu def loo mën a teg sa bët. Borom yitte nag boo ko gisul it xam nga ne ma nga ca la mu war a nekk. Waaw, lu ne daa ko gis xam ne lii moom moo ko fi taxawal. Waaw, moo tax jàmbat fajul dara, dégg nga. Xaar tamit nguur mu jox ñu liggéey fajul dara.
Parce que normalement nguur dafa war a dimbale nit ñi, teg leen ci condition yu ñu mën a liggéeyee, waaye li ëpp ci liggéey nit a koy wutal boppam. Parce que it toog sax di xaar liggéey buñ lay fayee, loolu la Cheikh Al Hadji Malick daan wax ne ci la gàttu wërsëg am yem salaire. Ku nekk war nga mën a créer entreprise. Dëgg la nag, ndar xëyul sotti, waaye yitte ci defar suñu bopp bakkan, yitte ci defar suñu xol, yitte ci defar suñu ruux, yitte ci defar suñu compte bancaire, waaw, suñu compte bancaire. Waaw, Sëriñ Cheikh daan na wax ne gor gu nekk ñett war a nekk yitteem: fexe ba dënnam fees ak leer, yuuram fees ak xam-xam, kontam fees ak xaalis. Gor bu nekk nee na yooyu war a nekk sa yitte, sa dënn fees ak leer. Waaw, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Boo ca dindee la ca warta nekk rek, Yàlla sol ca leeram. Nee na sa ruux, sa yuur fees ak xam-xam, wante sa compte fees ak alal. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Te nag dund gi nga am yow rek la ko Yàlla jox. Benn boroom xam-xam daan na wax ne bu ñu laajtee ban place moo gën a riche ci àdduna, nee na léeg-léeg nga gis nit yi wax continent sàngam, place sàngam, place sàngam. Mu ne waaye the richest place on earth is the graveyard. Nee na cimetière mooy le lieu le plus riche de l'univers. Mu ne parce que gént yu dëggu rekk a fa nekk, téere yi ñu bindut rekk a fa nekk, góol yi ñu achievul rekk a fa nekk. Tey boo demoon ci bàmmeel yi, la fa nekk ci ay but, ay plan yu ñu liggéeyut, ay téere yu ñu bindut, te gàcc mi ngi yem ci Yàlla jox la cadeau bu toll ni dund, nga war ko feesal ak ay achievement, delloo ko ko muy cadeau moom, nga delluwaat te fekk defuloo dara loo xam ne impact na humanité. Waxuma la sax yow, waaye humanité. Waaw, gàcce ngi yem ci dee te defuloo lu ñu ne lii yaa ko fi bàyyil humanité. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam tagg ñett: tagg sadaqa jaariya, tagg waladun saalihun yad'u la, tagg amalun yuntafa'u bi. Waaw, ñooñ la yonentu tagg. Waaw, ki fexe ba bàyyi fi ku mel na moom ci mbaax, ak ki fexe ba bàyyi fi xam-xam boo xam ne ñépp a ngi koy jëriñoo, ak ki fexe ba jëf fi jëf joo xam ne ñépp lay jëriñ ba yowmal qiyaamati. Nee na ñii xaw ma ñen la seen robina mbaax di dagg, waaye ñoom duñ ci bokk. Boo defee nga bañ a déglu nit yi, parce que ñu bari seen jugement ñu ngi ko teg rek ci njort. Xam nga li gën a métti mooy li la leer ci sa bopp nga bàyyi ko di wax li nga yaakaar wala li nga foog wala li nga dégg ci keneen. Lu bari lu ñuy wax naan diw nangam ak nangam. Am naa benn nit moo mës a dégg mu ne diw faramason la, ndax bi kilifa sàngam ñëwee Sénégal année sàngam, moom ñoom ñaar rek ñoo fa ñoo daje, kenn nekkut fa, ñu waxante li, waxante li, waxante li, waxante li, nooloo tax mu mujj nekk nangam ak sàngam. Ma ne waaw, ñoom ñaar rek ñoo daje, kenn nekku fa, yow noo ko xamee? Bu ko defee yi la nit ñi di waxal, bu ca bàyyi xel. Sam papa daan na wax ne su nit dee wax ci yow rek raw nga ko, soo koy tontu nag nee na yaa ngi koy xaar. Wa ida samiu laghwa a'radu an. Yàlla nee na ñi nga xam ne war nañu àgg fa ñu jëm, wax ju sew du leen tardeel.
Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Nee na ki yuuram amut leer, su waxeek ñoom ñu ne ko salaam. Te gannaaw Sëriñ Tuubaa daan na wax ne na ngeen moytu ñi xóot gémmiñ te tuuti yuur. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Gis nga ñi réussir yépp dañoo def ci seen mindset ne li ñu jub li mën nañ ko. Bés boo attee sa bopp ne lii mënuma ko rek, mooy atteel nga sa bopp, échec nga, échec nga. Waaw, ça c'est l'échec total. Ñi fi jiitu ñëpp dañoo yóbbu seen bopp ci niveau bu ñu gëmee ne lii mën nañ ko def. Te it même soo gëmul ne mën nga ko def, jéemal, jéemal. Gënaa ñu ne bokk na ci philosophie Maodo, xanaa ñu jéem. Waaw, xanaa ñu jéem. Waaw, ndax boo jéemee rek Yàlla dimbale la. Ndax Yàlla nee na du ma sottalal ku tàmbaliwut. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Du ma sottalal ku tàmbaliwut. Dañ may nettali ne Alaaji Ibrahima Ñas ku tabe la woon, Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Ñu ne benn waay am pàkk bëgg ko tabax, dégg ne bàyyi ku tabe la, mu dem seeti ko. Ñu ne bi mu ñëwee mu laaj ko ne ko ndax tàmbali nga? Mu ne déedéet. Mu continuer waxtaanam ba waxtaan wa jeex, ñëpp jóg. Mu ñëwati beneen bés, mu laaj ko ndax tàmbali nga? Mu ne ko déedéet. Mu continuer waxtaanam. Ñetteel ba nag mu réfléchir lu tax sëriñ bi di ko laaj ndax tàmbali na. Nee na mu daldi wut charrette, def ca suuf, wut ciment, commencé mool quelques mool, daldi dem seeti sëriñ ba. Nee na mu laaj ko ndax tàmbali nga? Mu ne waaw, tàmbali na. Nee ñu mu yëkkati xaalis bu bari jox ko, ne ko ku tàmbali moo neex a dimbale. Mbokk yi, ku tàmbali moo neex a dimbale. Fi nga jëm, xamal ne sa borom moo la fa mën a yeggale, moom rekk tamit moo la fa mën a teree yegg. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, seetal nim juddoo di jirim, ndeyam teel a dee, dégg nga, mu màgg, waaye mu am jom, liggéey ba am teraanga, ñépp sopp ko, Yàlla yónni ko, ñépp noonoo ko. Mu nekk ci société boo xam ne bu ñu teye, bu ñu naanee sàngara, jigéen la ñuy fanaane, balaa ñoo xeqi ña nga ca xërëm ya. Kii jaamu xërëm moom mënoo wax ak moom ndax kon mu xarayanteeg yow. Ki naan sàngara xelam nekkatu fa, ki nekk ak jigéen ku ko mën a waxal. Ndax góor ñi, li may wax toujours, dañoo am faiblesse ci jigéen nag, wax dëgg Yàlla. Waaja mu ne góor ñi seen benn musiba la ñu am mooy jigéen. Mu ne na benn fitna it la ñu am mooy jigéen. Nee na benn soxla it la ñu am mooy jigéen. Ne góor boo gis demul aljanna, jigéen a ko teree dem aljanna. Lawla nisaa la daxala rijaalu jannata rabbihim kama yuqaal. Ndeysaan, ndax jigéen dafay taxeetloo góor nag, daf koy taxeetloo. Société bu mel noonu, yonent bi ci lu matul 20 at mu soppi leen. Kooku ku muy sa royuwaay, te moom rekk a war a nekk suñu royuwaay sallallahu alayhi wa sallam. Dootoo duggati ci lu sottiwut, dootoo nangooti ku la téye, dootoo nangooti ku la suufeel, dootoo nangooti, dootoo nangooti, dootoo nangooti. Xoolal yonentu rek sallallahu alayhi wa sallam, xoolal saxaabaam yi ak ña leen topp. Ba defee domaine booy dugg rek xool ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Moo tax Michael Hart ba muy defar téeréem ne na bien que chrétien la, mais mënul def Isa ca kaw, parce que Isa li muy baax ci diine yépp Muhammad baax na ko, waaye dafa am côté bu mu gisul Isa te mu gis fa Muhammad. Mooy Isa bu amoon doom ban bàyyi lay doon.
Su amoon jabar ban jëkkër lay doon? Ah, Isa kenn gënu ko. Waaye nag yonentu mooy njool moo xam ne kooko dendaleel mu gàtt. Waaw, xuliqta mubarraan min kulli aybin fa ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Njool la mu nga xam ne ku bañ a gàtt rek bul dend ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ñaan suñu borom mu def ci ñun himma. Waaw, wax nañ ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu daan na wëyantu ñaari bayti yile, bayti bile Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu anhu daan na ko wëyantu ne balaa naw góor dafa fekk góor ga di borom yitte, yitte yoo xam ne yi ca gën a kawe kenn mënu ko natt, waaye ba ca gën a suufe, ba ca gën a ndaw not na jamono. Te ki wëy bayt bi yonent bi la doon wëy, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na loolu. Waaw, lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahr. Waaw, Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax na ne musuma tàmbali mbir mukk lu dul yeggale naa ko. Alayhi ridwanullahi tabaraka wa taala. Kon nag ñu ngi àndoon ak yéen ci seen jotaayu fiq, ñaan suñu borom mébét yi ñu am ak projet yi ñu am yépp mu jàppale ñu ba ñu sottal ko, defaral ñu suñu zahir, defaral ñu suñu baatin. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñu ngi déglu ak di seetaan yépp. Incha allah ñi ko tardé it danañ ko mën a seetaanaat ci post bi ak ci suñu chaîne YouTube ICFA TV, ICFA TV wala ICFA TV ci yéen francophonie wala francisant yi. Ñu ngi gërëm ñi ci live bi yëpp, ñaan suñu borom seen mébéti xol yëpp Yàlla may leen ko, yi ngeen ragal yëpp mu musal leen ci, yi ngeen bëgg yëpp mu defal leen ko. Soobee Yàlla daañu defaat ak yéen yeneen i programme, waaye jotaay yi ci wàllu fiq lay gën a concentré wu bi idnillahi tabaraka wa taala. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakatuhu.